Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen fàttali bu baax ci fan yu tedd yi ñu nekk, muy 10 fan yi nga xam ne moo gën ci at mi. Ñu jëmaat ci bis bi nga xam ne moo gën ci bis yi ci at mi, muy 19 fan wi. Ñu war a góorgóorlu bu baax a baax ci 10 fan yi, mu fexe ba li ci nekk ci aw ak barke ñu góorgóorlu ba def ci suñu kem kattan. Xam ne ab promotion la boo xam ne si manees na see gañe lu baree baree bare. Kon nag nan ko fonk, ku man di woor bëccëg bi, boo mënta woor tam nga fas yéene di ci jàng Alxuraan lu baree bare ak di tudd Yàlla lu baree bari. Guddi gi itam ñu koy màggal bu baax a baax, te xam ne guddi gu ci ne moog Laylatul Xadar ñoo tolloo. Kon nag nan ko fonk bu baax, di ko waajal bu baax a baax. Rawatina nag juróom-ñetteelu fan bi ñu koy woowee yawma tarwiya, ak juróom-ñeenteelu fan bi nga xam ne nag mooy bisub Xarafa, nga xam ne moo gën ci bis yi. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Koo xam ne sàggan nga ba wóoroo woon yi weesu nag, da nga fexe ba ñaari fan yooyu nga jëm koo war, wala benn juróom-ñeenti fan yi moom. Ndax bis la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku ko woor, sunu Borom dana la jégal at ma ko jiitu woon ak at ma ci sa kanam. Muy bis bu mag boo xam ne bu jotee jullit yépp dañuy daje ca Arafa, bokk genn col, ñépp gàccoo am malaan rek woddu, borom xaalis baag, kay rut daraak, sëriñ baag, taalibe baag, président baag, buur baag, ñépp ñoo fa tolloo daraja. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne buñ eggee foofa, Yàlla day puukarewoo ci malaaka yi jaamam yi, daan leen: "Kaay leen xool sama jaam yi, ñoom ñépp ñu ngi fënd, taq, tilim, jóge ci mbedd yépp, waaye maa ngi leen di seereel malaaka yi ne ñoom ñépp jégal naa leen." Bu waxee loola, am ca malaaka mu ne ko, mu ne diw sàngam de mi ngi ci ñii, ca kooka de moom ab def ko lu ñuy tere la, kuy defi ñaawteef la, ak diw sàngam ak diw sàngam, xanaa ñooñu bokku ci. Yàlla na leen ne: "Qad xafartu lahum, ñépp la jégal." Kon nag bis bu am solo la, muy bis boo xam ne ci la sunu Borom ëpp lu muy goreel nit ñi ci sawara, muy bisum njëggal ak bisum goreel ci sawara, ak bis boo xam ne sunu Borom da ciy puukarewoo malaaka yi ci jaamam yi nin ci taxawaay ba. Kon nag bis boobu nan ko fonk bu baax. Xaysatu wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne amul benn bis boo xam ne sunu Borom ëpp na lu muy goreel nit ay jaamam ci bis bu Arafa. Te bu Arafa tam day wàcc ba jege di puukarewu ci melow nit ñi. Kon nag nan ko fonk bu baax te di ko waajal ci ay jaamu Yàlla ak di ko woor. Talxaatu Ibnu Ubaydillah wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne seytaane amut bis boo xam ne ci lay gën a tuuti, ci lañ koy gën a dàkkoo, ci lay gën a xeeboo, ci lay gën a mere ci bisub Arafa. Bis la boo xam ne bu agsee seytaane da ciy tuuti lool, torox ci lool, mer ci lool, ndax ni soñ sunu Borom di jéggale jaam yi ak ni mu leen di yërëme. Benn bis daal lay tollool ci seytaane, mooy bisub xeexu Badar. Kon nag bis la boo xam ne nan ko fonk bu baax, bañ koy yemale ak bis yu ko jiitu. Woor ko nag am na solo, ndax dana tax sunu Borom jéggal la at mi ko wi jiitu ak at mi ci topp. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne: "Ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati ba'dahu wa sanata allati qablahu." Aj, ku ajiwul nag lan bëgg nga woor ko, waaye aj Màkka moom du woor bisub Arafa. Bëgg nañ lool bisub Arafa nga fonk sàbbaal, tudd Yàlla, di sant Yàlla, di wax laa ilaha illallah, di jégalu sa Borom, di wax allahu akbar lu bari, sopp nañ ko ci bis boobu lool. Ak di wax laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in, sopp nañ ñaan googu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ñaan gi gën ci ñaan yi mooy bisub Arafa. Kon nag bis baa ngoog, nan ko fonk. Bis bu ko jiite itam, bisub yawma tarwiya, nan ko fonk. Ndax wax na ne képp ku ko war moom, sunu Borom dana la jox yool ko Goreel 100 jaam, rey 100 njoto. Kon nag moom itam ku ko mën na ko war, bañ ne bu agsee ba ci jumaa ji dinañ ko ci yéene di ko warlu nit ñi. Mbokk yi, ñu xam ne itam guddi nga xam ne mooy guddi Tabaski, guddi gu am solo la, gu mat a fonk la, di ko dundal ci ay jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ñeenti guddi yi ku koy màggal warul naa la àjjana. Muy guddi layla tarwiya, juróom-ñetti fan, ñett yépp ci 10 fan yi la am, ñetti guddi yi. Muy juróom-ñetteelu guddi, juróom-ñetteel gi ak guddi juróom-ñeenteel gi ak guddi Tabaski gi, ñetti guddi yi ak guddi Kori. Ñeenti guddi yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp koo xam ne yaa ngi koy dundal, warlul naa la àjjana. Kon nag nan góorgóorlu ci ñetti guddi yi moom ñoo tegaloo ci weer wi, guddi juróom-ñett, guddi juróom-ñeent ak guddi Tabaski yi. Bisu fukkeel bi mooy bisu Tabaski, muy bis bu tedd, mooy feetu Xiidul Adha al Mubarak. Bis booba ci la aj gi mate, moo tax yowmul xajjul akbar lañ koy wooyee. Mooy feet gi gën a rëy ci lislaam moom Tabaski, moo ci gën itam nag. Feet gu islaam def rek, Tabaski ko ci gën. Kon nag nan koy fonk baax, tey fonk xari Tabaski yiñ ci rey, ndax wax nañ ne bu pencee xar yooyee moom la ñuy war di jéggi siraat. Ku am xar, xar yu baax moo lay jéggi siraat ba doo koy. Tabaski nag sunna la, sunna sunu maam Ibrahima ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Yàlla moo ko digaloon Ibrahima ngir mu rey doomam ja, doon ko nattu fa xam fu ngëmam toll. Ba mu ko digalee mu topp ndigal li, fas yéene koo def, sunu borom jote ko xar moomee. Loolu mooy sunna Tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko digalee julli dan na ko: "Fama lana biha?" Lun Tabaski moom lun si am ñun jullit yi? Moo leen bu ngeen reyee Tabaski, kawar gu xar ma am da ngeen ci am aw yiw. Ñu ne ko ngënal la nag, mu ne ba tey noonu, képp kawar gu jógee ci ngënal la aw yiw la. Kon nag xar moo rey, fépp kawar gu ca nekk rek, sunu borom dana la ci fe bindal aw yiw. Kon nag Tabaski lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari xar la, ñaari kuuy la reyoon buy Tabaski, ñaar la daa rey. Benn mu defal ko boppam ak njabootam, bi ci des mu defal ko xeetam wépp, képp koo xam ne Tabaski waru la, yonent bi sax Tabaski mënoo ko, yonent bi tabaski na la. Sunnatun muakkada la itam nag Tabaski. Tabaski nag mi ci gën, xar mu la gën a rafet, gën laa duuf, gën laa bari ñam, gën laa seer moo gën. Ñu bari dañ naan xar mu seer yëpp, waaye ki ko mënut, waaye ki man moom, ki man, ki am alal am moom, xar mu rëy te duuf te seer moom lañ bëgg ci moom. Li ñuy bañ daal, ki nga xam ne amul dooleem ba noppi di wuti mooma, kooku na def mu tolloog moom. Menn xar mën naa yóbbaale nit ak njabootam, nit ak doomam ak i maanaam, menn xar dana ci doy. Nag ak gëléem mën naa yóbbaale juróom-ñaari nit, juróom-ñaari nit mën na bokk nag, kooku yóbbaale leen. Xar nag, wal majzi'u mina da'ni maa tamma lahu sittatu ashhurin fa aksar. Xar moom boo amee 6 weer wala lu ko ëpp, mën na xarum Tabaski. Saa bu amee 6 weer rek, bu tegalee rek, mën na xarum Tabaski. Bëy nag faaw mu mat at moom soog a mat Tabaski. Nag nag faaw mu mat 2 at soog a mat Tabaski. Gëléem faaw mu mat 5 at door a mat Tabaski. Kon nag kuy Tabaski da nga xam li tax nga am Tabaski mu mat. Kuy Tabaski nag na wattandiku Tabaski loo xam ne dafa am ayib, ndax boo ay Tabaski loo xam ne am na ayib, Tabaski du doy. Xar mu pat benn bët mun Tabaski, boo Tabaski amul Tabaski. Xar mu làggi bay soox ba mu leer naññi, ku ko Tabaski amoom xar. Xar mu feebar ba ñëpp xam ne daa feebar, ku ko Tabaski amoom Tabaski. Xar mu làpp, moo xam ne dafa làppa làpp ba amatut ay yokk ci biir, boo ko Tabaski amoom Tabaski. Xar boo xam ne béjjën bi dafa dog, wala la ëpp ci béjjën bi dafa dog, Wala geen bi dafa dog, wala lépp ci geen ba dafa dog, matum tabaski. Xar moo xam ne dafa béjjën bi dafa damm, wala geen ba damm, wala la ci ëpp dem, kooku du bokk tabaski, amul tabaski. Wala xar moo xam ne nopp, béjjën bi wala nopp bi la, nopp bi wala béjjën bu fekkee dafa dagg, la ci ëpp dem, wala mu dagg ci cosaan la ko, booba boo ci tabaski amum tabaski. Niki noonu bu fekkee geen ba dafa dagg ca cosaan la, xar bi amatut geen, kooku du boo ci tabaski amul tabaski. Waaye nag bu dee xar moo xam ne nopp yi dafa tuuti képp, wala dafa judduwaale amatut nopp, kooku moom boo ci tabaski am nga tabaski. Niki noonu xar moo xam ne dafa judduwaale wut ab geen, kooku itam boo ci tabaskee am nga tabaski. Xarum tàpp moom itam mat na tabaski. Kon xàmmee yi nga xam ne boo ko defee da nga am tabaski ak yi nga xam ne day yàqu tabaski. Du lii sunna nag ci tabaski mooy boo reyam tabaski nga xaaj ko ñetti xaaj, benn xaaj ba nga lekk ko, benn ba nga jox ko say xarit, ba ci des nga sarxe ko. Koo man da nga koy xaaj ñetti xaaj, seet sa xarit yoo xam ne jox leen benn ba, benn bi nga sarax ko faqaraay ak masaakiin yi, bi ci des nga jëriñoo ko yaag sa njaboot. Waxtu rey tabaski nag mooy bu imaam jullee ba noppi, ba xutba ba noppi, ba reyum xaram, foofa la rey tabaski war. Man dana dem ba ñetteelu fan ba nag, ñu bari dañoo yaakaar ne benn bisu tabaski rek, waaye ñetteelu fan ba moom itam bisu buñ suba tabaski ba suba si wala ginnaaw suba si lépp boo ci tabaski am nga mu tabaski. Tolloo naa def ko ci bis bi nag ci la ëpp bi yool, waaye ñetteelu bis ba nag bu jant soo moom tabaski jeex na. Li gën nag borom tabaski bi boo ko mënee mu rayal boppam am xaram, waaye nag dagan na nag mu wax kaneen mu rayal ko. Bu ko rey nag bu ko neexee teew ci teewee ko, bu ko neexee bañ ko fekkee nag. Waaye nag ni nga xam ne aada def nga kuy rend nga jàpp ci muumaak yooyu yëpp moom aada rek la, waaye boo teewee baax na, boo teewut itam sa jox ndigal mu rendal tabaski dana war, dana dagan, dana wéy. Ñu xam ne tabaski itam am na ñetti fan yi ci topp yëpp day bis yu am solo, moo wax ayaamu minan, ñenn ñi di wax ayaamu tasriq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ayaamu minan ayaamu aklin wa surbin wa zikrullahi azza wa jalla. Ñetti fan yooyu dañoo bëgg nga ci lekk ci tabaski, di ci naan, di tudd Yàlla lu baree bare. Ndax moom la wax Yàlla wax ci Alxuraan, waskurullaha fi ayaamin mahdudaat. Ayaamin mahdudaat yooyu mooy ñetti fan yooyu ginnaaw tabaski. Bëgg nañ képp koo xam ne yaa ngi saa boo sëlmalee ci ñetti fan yooyu ngay wax ci tàmbalee ca fajaru bisub Arafa googee ba ca bisub ñetteel ba, bëgg nañ ngay wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, lillahi alhamdu. Saa boo sëlmalee fajar, tisbaar, takkusaan ba ci ñetteelu fan ba, saa boo sëlmalee sopp nañ nga wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, lillahi alhamdu. Kon nag bis yaa ngoog, bis yu tedd la yoo xam ne mën nañ cee gañe lu bare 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 bari ci li ñu rëccoon, waaye mën nañu defaral suñu ëllëg yu bare bare. Kon nag xibaadallah, ittaqullaha waskuru nihmatallahi alaykum. Mbokk yi, na ngeen ragal Yàlla bu baax ci sant Yàlla ci xéewal gi mu ñuy xéewale ba jamono yu ne rek mu ñuy indil ay promotion yoo xam ne danañ ci mën a gañe suñu adduna, gañe suñu alaxira, yoo xam ne jaamu Yàlla goo ci topp def, suñu Borom dala koy fulal, yëkkati la ci say daraja, jéggal la ci say bakkaar. Allahumma ij'alna min as-saa'iina ila al-xayri was-saa'iina ila al-janna. Allahumma a'tiq riqaabana min an-naari ya arhamar rahimin. Allahumma wahhid bilaad al-muslimina wa a'izz al-islam wal muslimin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.